Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg dellusi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la taw.
Ñun de wóolu nañu la, wóolu nañu la. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy nga la noppi. Sénégal dina changé. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy.
Ci sa tur ak sa sant.
Allez-y.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi suñ kilifa diine yi nga xam ne ñoom ak kilifa aada yi ñoom ñoo jiitu ci salle bi. Kon nag amal nañ leen gërëm, amal nañ leen sant. Dañ daan gis mobilisation, jigéen ñee fa daan njëkk, wante tey jii contraire bi lañ am, suñu kilifa yi ñoom ñoo fi jëkk. Kon nag jërë ngeen jëf. Mbokk yi, maa ngi nuyu militant yi bépp boor buñ mun a jóge. Balaa ñoom may nuyu responsable yi ñëw benn par benn jóge ci département de Nioro, wante responsable du département de Kaolack ñi nga xam ne mobilisation bu rafet bii ñoom ak waa commune bi ñoo lëkkaloo def ko. Bougane dañoo salle bi ba pare gis ne xajum ci salle bi, moo tax ñii nekk ci kaw, ñii nekk ci suuf. Loolu nag am na lu muy wane te dinaa bu baax a baax. Bañ a nuyoo commune Kaolack, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, muy responsable gëm sa bopp yu bees yu njëkk, les anciens, ak ñi mujj, les nouveaux. Ñoomin Tafa Diop, ñoomin Abdou Dieng, mënuma lim Diop ñëpp, Fakoli, Modou Mbuub, may lim Awa Dieng, Ami Lam, Aminata Ngom, Naane, et cetera. Mënuma lim ñëpp, ku ma fàtte dañ may baax. May lim tamit waa département bi, Cheikhou Dia bu koy sooxe, Diop jile xaar moom délégation bu mag la fi indi moom it. May lim waa Ndofane Sadio ak Modou infirmier, di lim ñëpp. Wante nag su may lim waa département bi ñëw ba waa Kër Bakka nag te taxawuma fa suku fa, ah su boobaa nga xam ne duma gor ndax ñoom ñoo ma hébergé. Kon waa Kër Bakka nuyu naa leen, waa Sanc Butu, waa Tànga Mbudaay, waa Cariyak, waa Daaru Marnaan, yéen ñëpp daal ngeen baal ma. Xam naa ne tëb naa ndax mënu ma wax wax ju bëri ndax ñi ma temps bi moo tuuti, wante waa département bi yëpp ku ma si limut rek nga baal ma, xam ne wax jee métti. Ma ñëw nag suma ay alliés, président ñooñu duñ say alliés, suma ay alliés lañ. Ma wax Sidi Mbergane mi nga xam ne moom ak Boubacar a ànd nekk ay jàmbaar, jàmbaaru fàq dëgg lañu. Wante président am nañ alliés yu bees yoo xam ne jotoo goo gisante ak ñoom. Ana Cheikh Diaw l'infatigable. Cheikh Diaw moom tamit jàmbaar la, moom it mouvement la yore bu nekk Njolofeen. Bugga kuy lim nag dangay fàtte ki la gën a jege. Su ma waxee ñëpp te waxuma jiimaan, soo paree di nga ne ma ana jiimaan. Waa kër Buuba, waa kër jiimaan gis nañ leen. Waxoon nañ leen ne loolu amu fi tey, waxoon nañ leen ne loolu amu fi tey, parce que tey wax ji Bougane mii la. Man suma wax ju bëri gi sax nekkul loolu moo leen amal solo. Li am solo mooy président Bougane ñëw lii nga xam ne moom la ñu indil moo mu jox ñu ko. Président daal ñëwoon nga fi, ñëwaat fi, mais xam nga ni ñëw yi bokkul. Bi nga fi njëkkee ñëw à 16 heures lañ mobiliser, mobilisation bu exceptionnelle, mais à partir de 21 heures ñëpp a dem. Tey jii nag dañoo jaayante, soo ñëwoon minuit fii nga ñuy fekk. Qu'est-ce que cela veut dire? Cela veut dire que changement am na. Dañoo am ay sympathisants yu am solo. Sympathisants yooyu mooy ñan? Mooy commerçant yi ñu ngi fi, mooy tailleur yi ñu ngi fi, mooy menuisier yi mu ngi fi, mooy maçon yi mu ngi fi. Su ma limee damay juum, naa ne artisan yëpp ñu ngi fi, corps de métier yëpp ñu ngi fi, ndax lim bi su ma ko defee day juum. Président, góor ñeeg jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñi, ñun ñëpp gërëm nañ leen, sant leen. Yow ak sa délégation bi jógee Dakar nag, mention spéciale lañ leen di defal si nuyoo, si gërëm, si sant. Comme ni ma ko waxoon rek, programme bi nga taxawal, programme bi nga xam ne mooy tax ñu gagné élection présidentielle bi. Kon ñun ñëpp nañ mànkoo ñu déglu ko, ndax moom la ñu expliqué. Su ngeen ko dégloo di ngeen mun a après dem sensibiliser seen i mbokk, seen i am di jàmm ak seen i xarit ngir jàppale ñu ci fal Bougane cinquième président de la République en 2024.
Waaw, ma ne may leen ko, may leen ko, may leen ko waa Kaolack. Président Bougane waa Gossas, yow la ñuy xaar. Nee naa leen Bougane Gueye Dany, yéen waa Kaolack da ngeen ko ñëw. Ki ngeen doon xaar, ki ngeen doon xaar, ki ngeen doon xaar, ki ngeen doon xaar, le président, le gentleman, El Fadel Bougane Gueye Dany.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waa Kaolack, jërëjëf le département de Kaolack, jërëjëf la région de Kaolack, jërëjëf la jeunesse. Et way bi ngeen way léegi, jërëjëf ci way bi Bougane namm nañu la, mais jërëjëf. Ça c'est un cri de guerre. Ah, alors jërëjëf, ce cri de guerre Bougane namm nañu la, da ngeen ko way sama xel dem ci mon frère Ousmane Sonko. Bi ngeen ko wayee suma yaram dafa daw, bi ngeen ko wayee suma xel ak suma xalaat yépp dafa nekk ci mon frère Ousmane Sonko. Ñu koy ñaanal, ma ne ñoo ngi koy ñaanal foofu mu nekk Yàlla génne ko fa ci jàmm. Ñu ngi koy ñaanal yéen bii ñu teg ci kawam mu di tolof tolof di injustice, yal na ko suñu borom teggi ci lu gaaw. Ma bëgg a def une promesse. Ousmane Sonko, je lui dis du courage, je lui dis et je suis certain qu'il est en train de faire face et il continuera à faire face. Et ensemble, nous allons déboulonner ce régime dictatorial de Bour Saloum. Je veux nommer waa Benno Bokk Yaakaar. Nous allons les déboulonner. Dinañu leen fi génne, dinañu leen jële ci réew mi, dinañ leen jële ci bopp réew mi, parce que nag injustice bi dafa doy. Je veux en profiter, il faut ngeen déglu, il faut ngeen déglu pour bu ngeen demee ngeen am lu ngeen yóbbu, parce que man Bougane Gueye duma politicien. Wax ji may wax ak yéen faw mu doon njariñ ci yéen, donc da ngeen di déglu. May continuer ci li ma doon wax. Mon frère Ousmane Sonko, je sais que aujourd'hui Macky Sall benn objectif la am, mooy éliminer ko moom Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Alors loolu, à travers le Front pour l'inclusivité et la transparence, taxaw nañu ñun candidats yi pour xeex ko. Waaye comme ku ne xam na ne lu mu màtt mu dagg, je fais la promesse aux Sénégalais, après 2024, Inch'Allah, je me battrai pour avoir une justice qui fera de l'injustice l'ennemi à abattre. Suma yaram dafa daw bi ma duggee ci barab bi fii ci Kaolack, jàkkaarloog yéen la jeunesse, yéen waa Kaolack. Bu ñuy wax gerte, yéen waa Kaolack a tax. Bu ñu waxee le bassin arachidier, yéen waa Kaolack a tax. Mais yéen waa Kaolack, nguuru Benno Bokk Yaakaar yépp na leen, nguuru Benno fullaalu leen, nguuru Benno tegu leen fenn. Moo tax bi ngeen di toog boobaak léegi di xaar seen njëgu gerte, ñu jël dërëm yokk ko ci naan yokkal nañu leen dërëm ci njëg li. Macky Sall ne vous respecte pas. Le Benno Bokk Yaakaar ne respecte pas les Sénégalais que vous êtes. Alors mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Moo tax tous les responsables de Gëm Sa Bopp, comme un seul homme, ñu nekk benn, jóg pour ànd ak ñun Inch'Allah, conquérir le pouvoir le 25 février 2024, Inch'Allah. Moo tax j'en profite pour remercier tous les responsables de Gëm Sa Bopp, mais également tous ces mouvements, ces personnalités publiques qui nous ont rejoints, ñëw ànd ak ñun ci xeex bi. Maa ngi leen di sant bu baax, mon ami et frère Sidi Mbergane ak ñi mu àndal ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko. Professeur Ibrahima Gueye ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko. ADS Moustapha Ndaw ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko. Man Bougane suma gëm-gëm, man Bougane suma xalaat mooy ne li war a dundal Sénégal, le poumon économique du Sénégal, ci Kaolack gii la war a nekk. Li war a soqali Sénégal ci wàllu koom-koom ci Kaolack gii la war a nekk. Bu dul dara, position géographique bu Kaolack war na mun a permettre tey jii cette jeunesse yéen ñii taxaw ngeen am yaakaar ci seen ëllëg. Damay dégg ñuy wax ne jeunesse bi dañuy jël gaal gi. Ma ne leen ñiy jël gaal gi soxlawuñu ku leen yedd, ku leen yërëm lañu soxla. Cette jeunesse déterminée, cette jeunesse engagée bi nekk nii sama kanam, dara taxu leen jóg lu may teral seeni wayjur, dara taxu leen jóg lu may bokk ci ñi war a faj bu mu gàcce. Alors kon ku leen juróon yërëm leen, comme disait l'autre. Waaye bu yoboo ngeen xam ne man Bougane, ku ne xam na ne suma xel ak suma xalaat ci ay solution rek la nekk. Nu ma mën a def pour fexe ba seen dund doon dund bu gën, loolu dong ci lay dox. Wutuma lu rafet, wutuma nu ñu koy rafetale. Li ma intéressé mooy yéen jeunesse bu Sénégal, seen yaakaar dellu si. Te yaakaar boobu incha allahu rabbi dinaa ko def, te bu ma leen ko waxee ngeen war ko gëm. Su ma yéene mooy kenn ku nekk ci yéen ci jeunes yi ma jàkkaarlool, kenn ku nekk ci yéen ci borom kër yi ma jàkkaarlool, ñu àndandoo am beneen Sénégal, ñu àndandoo am Sénégal boo xam ne dañuy wax ne dundu gu cher gi dafa doy. Dañuy àndandoo ne ñàkk yoon, injustice ci réew mi dafa doy. Danañu àndandoo xeex ba ñàkk paju gi ci réew mi ñu dakkal. Courant bi, c'est clair, cher na, waaye ni mu chéré fépp ci Sénégal moo tax boroom kër yi tey jii jaaxle nañu. Jaaxle woowu dara du ko lijjanti, jaaxle woowu dara du ko gindi ci seen bopp lu may ñii fi nekk yore nguur gi depuis 12 ans mënuñu, xamuñu, mëntale nañu, mën nañoo sos, soxor nañu, iñaan nañu, iñatit nañu. Ma leen di xamal ne gerte gi ku ne gis na ni ñu déterminer prix bi. Baykat yi il faut ñu futal leen. Mënuloo bay sab mbay def ci 2 ba 3 weer toog di xaar ñu nekk ci seen bureau takk seen karawaat ne ñoo lay jox prix. Prix ba ñu lay jox xool nañoo xool, xamuñu nu ñuy def, ñu ne dañ ciy yokk dërëm 5 francs. Wax leen ma 5 francs lu mu mën a jënd. Wax leen ma 5 francs lu mu mën ci jamono ji. Wax leen ma dërëm lu mu mën ci jamono ji. Wax leen ma dërëm lan la leen di jëriñ yéen waa Kaolack. Alors ki leen yéene dërëm, ki leen yéene dërëm bëggul ngeen faj gàcce. Ki leen yéene dërëm bëggul ngeen étage. Ki leen yéene dërëm bëggul ngeen yóbbu seen yaay mag. Ki leen yéene dërëm bëggul ngeen di lekk ba suur. Man Bougane Gueye yéene naa leen ay millions yu bari. Man Bougane Gueye yéene naa leen ay centaines de millions, voire des milliards yu bari. Et loolu man dama am lu ma gëm, man duma politicien, man musuma am carte membre politique. Lu ma am suma ñaq bii moo ma ko may.
Moo tax ma jàpp ne liggéey dong moo mun a tax waa Kaolack ak waa Sénégal génn ci li ñu nekk. Te loolu kenn ku nekk ci ñi dëkk Kaolack xam na ne richesse su Kaolack bu ñu jéggee mbay mi mooy seen port bii nga xam ne boobaak léegi mënuñu ko moderniser. Port bii nga xam ne mën naa nekk poumon économique bu Kaolack, ay junni junni jeune war ci mun a liggéey. Et loolu ci biir programme Tekki dañ ko cee bind. Ñu ne le port de Kaolack danañu ko moderniser ba nga xamee ne le fret malien, conteneur yi ngeen di gis muy dem Mali, te bis bu Yàlla sàkk 800 camion di yeb ay conteneur di ko yóbbu Mali, ñu ne camion yooyu ak conteneur yooyu dootul wàcce ci Dakar, mais dañuy moderniser portu Kaolack bii ngir ñoom ñu fay liggéey, ñu fiy jëlee conteneur yi di ko jëmee ci un port sec boo xam ne ñu ngi koy def ca Tambacounda. Loolu études yi def nañ ko ba pare, waaye beneen volet bi ci gën a am solo mooy transport bi diggante Tamba ak port bu Kaolack. Kenn du ko def ku may doomu Sénégal. Kon bu ñu waree transporter 800 camions, 800 camions di jógee di daw diggante Kaolack ak Tambacounda, xool leen ñaata liggéey la mun a créer, xool leen ñaata ci njaboot ñoo ci mun a liggéey, xool leen ñaata ci ndaw ñoo mën a faj bu mu gàccee à partir de ça. Mais am ay njiit yu cuune yoo xam ne depuis 12 ans lambaatu ak télé la ñu fi nekk, li ñu lépp ci alal yépp ñu daal di koy xëpp Dakar, Sénégal. Yéen waa Kaolack da ngeen am part bu am solo ci liy defar Sénégal. Moo tax ci biir programme bii ñu def di Gëm sa bopp, ñu bàyyi leen ci xel. Au-delà du port qu'il faudra moderniser, c'est important de penser à une industrialisation légère. Bay gerte dong joxewul xaalis, amu pepp. 2026 ñu ne at mu nekk 1000 ci industrie légère danañu ko implanter fu nekk ci Sénégal, dépendamment de li ngay bay ci zone boobu, ngir boo bayee ba noppi li ngay bay dootoo wër koo ko jaay, mais da nga koy sopparñil sa bopp, am société ci sa biir kër di liggéey, di produire, di transformer, jaay ko mu doon xaalis, doon njariñ, nga yore sa njaboot, teral sa waajur. Et bu ma leen waxee ne mun naa nekk, seen xel war naa dal. Man Bougane Gueye, ba may commencé liggéey 2000 lañ ma doon fay. Bi may commencé liggéey 2000 lañ ma doon fay, te loolu yàggul. Moo tax ma ne bu ma nekkee président de la République, soxlawu ma salaire, nañ ma fayaat 2000 ya ma doon fayu. Loolu li ma ci jublu mooy wan cette jeunesse ne leen yoonu ndaw dañ koy war a baral, mais dañ koy war a dëgëral. Nit ñi nañu fexe teg leen ci environnement bu ñu mën a liggéeyee ba am lu ñu terale seeni wayjur. Et man Bougane, loolu rek mooy suma objectif. Ñii ma àndal ñoom ñëpp, ku ci nekk loolu mooy objectif am: fexe ba li ngay liggéey mu mën laa jariñ. Sénégal rek ngay gis nit di liggéey di torox. Sénégal rek ngay gis nit di liggéey di ñàkk di walaakaan. Sénégal rek ngay gis nit di liggéey di xëy suba ba ngoon jot di dang-dangi, mënoo jox sa njaboot lu ñu lekk, mënuloo leen sol. Dañuy leb xaalis. Et certainement bu programme bi génnee, tubaab yi dana nu ma mere, parce que dama wax ne ñun programme bi ñu amee, ñun ci Gëm sa bopp, du ñu lebi xaalis tubaab yi, parce que li war a defar réew mi mu ngi ci dëkk bi, xaalis bi war a defar Sénégal mu ngi ci dëkk bi. Et bu boobaa bu ngeen génnee, bu ngeen gisee livre bi ci nga xam ne livre programme la, ñun livre Tekki mayewuñu ko. Kuy wax yoon bu muy jaar ngir am teraanga, doo ko jaay këyit ba nga koy jox. Livre bi ñun dañ koy maye, ku nekk mën cee jot. Ñu bind ko ci français, Bind ko ci wolofal, ku jàngul mën koo liir, xam ne li ñuy wax dara du ci caaxaan. Xaalis bu ci nekk, xaalis bu ci nekk ci li ñu war a jël wala li ñu war a def, lambaatuwuñu. Dañ naan la xaalis bii fii lañ koy jële, bu ñu jëlee xaalis bii fii fële lañ koy yóbbu, nii lañ ciy def, nii lañ ciy def, askan wi teg ci seen bët. Ma ne lépp tabax pont, lépp tabax stade, lépp tabaxi tali soxlawul xam-xam, ku ne mën na ko. Signature président de la république mën na lu nekk. Balaa ngay tabaxi tali ak i pont, fexe nit ñi am luñ def ci seen poche. Bu nit ñi suuree, bu nit ñi xiifee lekk, bu nit ñi feebaree faju, njàng mi ñu ñoŋal ko ba ñëpp mën a jàng normalement, bu boobaa sénégalais bii dana mën a dem ci kanam. Et loolu mooy suma yitte, loolu dong moo ma tax a jóg, loolu dong moo tax may ripeñ Sénégal. Foo xalaat ci réew mi rek dem naa fa. Démb ñu ngi woon Kaffrine ci guddi bi, aljuma ñu ngi woon Tamba. On a sillonné le département de Koumpentoum. Bi ñu fa jógee samedi démb ñu ngi woon Kédougou, dem Bandafassi, dem Tombaronkoto. Bi nga xamee ne ñëw naa Koumpentoum, lu taxoon ma ñëw mooy ne dafa am benn maire bu màggat, ma koy nuyoo passage, mu tudd maire Maram Gueye. Maire Maram Gueye mu nga dëkk ci village bu ñu duppee Daaru Njaween ca commune bu Bamba Thialé. Mu dajale 200 parrainage ak lu topp, di wër waa Gëm sa bopp ne leen Bougane laa koy jox parce que moom moo ma doy ci réew mi. Boo demee commune bu Kouthiaba, góor gu mag bu tudd Baye Mourtala dafa dajale ay parrainage ci lu toll 500, wër waa Gëm sa bopp ya fa nekk di El Hadj Ndiaye, ñëw ba ci moom ne ko 500 parrainage yii dama ko jàppale Bougane Gueye parce que moo ma doy ci réew. Kon yéen waa Kaolack xam ngeen ne ñun Bougane amuñu, man Bougane awma problème mu parrainage, parce que responsable yi fi toog kenn ku nekk ci ñoom li mu dajale ci ay parrainage ay junni junni la bi ñu ko dajalee ñoom ñii indi ko. Kon ñun amuñu problème mu parrainage. Dama bëgg aussi dalal xelu ñi nga xam ne dañu jàpp ne Bougane dafa gis ne bu nekkul président musiba ñëw. Man bokkuma ci ñooñu. Man lenn dong moomu yitteel, fexe ba sénégalais bi dund dund bu gën dund bi muy dund. Mais kon may wax Ibou Ndafa ak ñi mu àndal ne ko moom mooy choisir rek, moom Ibou Ndafa na choisir. Bu ma jàllee parrainage danaa leen xeex ngir ñu jóge, bu ma jàllul parrainage danaa leen xeex pour ñu jóge. Kon ñoom ñooy choisir.
Jàll force, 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 jàll force. Bougane président, Bougane président.
Jërëjëf, parce que awma xel ñaar ci liggéey bi ngeen def, awma xel ñaar ci collecte bi nga xam ne liggéey nañu ko, te objectif bi ngeen bëgg ci parrainage ngeen ne 1 million la. Man biir na ma ne mën nañu yegg ci 1 million de parrain. Liggéey bi yéen a ngi koy jaarale yoon, fu nekk nit ñaa ngi koy jóge di def liggéey bi ñu xalaat ngir ñu mën a am li ñu bëgg au soir du 25 février 2024, incha Allah. J'en profite pour lancer un message à cette jeunesse. Ce pays vous appartient. Réew mi bu ngeen ko génnee dem bitim réew bàyyi ko ak unk yi, danañ yàq réew. On a besoin de vous. Bu ngeen génnee réew mi bàyyi ko ak kañe yi ci réew mi, dananu gebet réew mi. On a besoin de cette jeunesse. Le combat s'annonce âpre et rude.
On a besoin de toutes les forces pour déboulonner le Benno Bokk Yakaar, pour déboulonner ce régime. On a besoin de vous. Retroussez-vous les manches. Bu leen nangu ñi leen di gëmloo ne mënu leen tekki ci réew mi. Ñoom ñoo sàcc alalu réew mi, ñoom ñoo coob mooningu réew mi, ñoom ñoo randal alalu réew mi. Li ngeen waroon a tekkee ñoo ko jël waabale ko ñoom ak seeni njaboot. Alors je vous fais la promesse que Inch'Allah, à partir de 2024, nous allons vers un autre Sénégal. Sénégal de prospérité, Sénégal de justice, Sénégal boo xam ne nag samay àndandoo yi ma ci nar a àndal ci liggéey rek laa leen di woo. Bu ngeen ñëwee ñu àndandoo, danañu liggéey Sénégal. Bu ngeen taxawee takk seen ndigg, danañu àndandoo liggéey Sénégal. Bu ngeen ma defee confiance le 25 février, incha allah, le 2 avril dinañu def passation de service ak Macky Sall. Danañu ko ñaanal fu mu xam na jëm. Dégg naa tubaab yi mu doon liggéeyal, dégg naa tubaab yi mu doon liggéeyal jox nañ ko liggéey ne ko boo jeexalee ñëwal. Wallaay ndara danañu ko diril cin ngir bu demee du dellu.
Na dem, na dem, na dem, na dem, na dem.
Macky Sall
Na dem, na dem, na dem, na dem, na dem, na dem.
Dégg naa ñu ne tubaab yi mu doon liggéeyal, tubaab yi mu doon liggéeyal jox nañu ko liggéey bu bees, ne ko boo jeexalee sa mandat ñëwal ñu jox la liggéey. Xam nga ne président bu tubaab yi kontaan ci yow, sa waa kër kontaan. Xam nga ne président bu tubaab yi di dalal di la dérouler tapis rouge, booba sa njaboot ñu ngi dee. Moo tax sénégalais yi sonn nañu, sénégalais yi jaaxle nañu. On nous parle d'un budget qui s'agrandit d'année en année. Budget bi tey nee nañu dem na ci 7000 milliards. Wax leen ma ndax yéen seen poche yokku na. Budget yooyu ñuy def ci seen poche la ñu koy jële. Budget yooyu ñuy def ci kilo ceeb bi ngay jënd ci boutique bi lañ koy jële. Budget yooyu ñuy def ci litre dëwlin bi ngay jënd ci boutique bi lay jóge. Budget yooyu ñuy def courant bi ngay fay ci lay jóge. Kon yéen la ñuy muucu seen deret. Et moo tax ma taxaw ne réew moo xam ne dañuy jël ci néew doole yi di jox milliardaires yi, loolu moo war a jeex. Réew moo xam ne baadoola amu fi baat, loolu moo war a jeex. Réew moo xam ne boo amul alal dañu lay bàyyi ci suuf, doo bokk ci ñuy wax, doo bokk fa ñuy waxee, loolu moo war a jeex. Loolu nag bu leen xaar Yàlla mu ñëw defal leen. Tenez-vous prêts, dinaa ànd ak yéen. Ce combat, je le fais pour vous. Ce combat, c'est pour vos enfants. Ce combat, c'est pour les générations futures. Ce combat, c'est pour la jeunesse. Ce combat, c'est pour vous. Bougane Gueye, président de la République, wax naa leen ne leen faaw ñu soppi doxalin yi. Mënoo jël président de la République mu nekk rakku Yàlla ci suuf. Président de la République dafa war a jaamu soxla askan wi. Président de la République dañu ko fal jox ko xaalisu askan wi ngir mu leen di taxawu yéen ci seeni jafe-jafe. Yéen sénégalais yu baax yi, yéen sénégalais yu gën yi, yéen sénégalais yu tabe yi, yéen sénégalais yi nga xam ne dama leen fonk, waru leen am problème mu santé, waru leen am problème mu yoon, waru leen am problème mu faju, waru leen am problème mu njàng, waru leen am problème mu tekki, parce que xaalis baa ngi ci réew mi. Et incha allahu rabbi, je vous fais la promesse que dinaa lijjanti loolu yëpp ci diir bu gàtt pour le bonheur des Sénégalais. Je vous remercie.
Merci président Bougane, président Bougane, président Bougane, président. Merci beaucoup. Merci président Bougane. Merci.
S'il pose des questions, je réponds.
Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy nga la noppi, Sénégal dina changé. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy na nga noppee. Waaw, Bougane Gueye ñëw na, Ñu tekki ba mu doy ñu ba ñu tekki.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.